Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.
Yegg si nga biir Ndar, mag ak rakk ñëpp far. Dañuy teral gan, dara du tàkku saanu Ndar. Dal leen ak jàmm te rek leen, nee naa leen jàmm ngeen fi fekk. Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk. Gan yomb naa muñal, ganu Ndar. Gan yomb naa muñal, ganu Ndar yi ñii de yomb nañ muñal. Ganu Ndar yi, gan yomb naa muñal.
Tooñ.
Léegi kii tooñu ma sàngaraam si mu tiima di ma ko di tooñu.
Azulmu zulumaatu de.
Azumu zumu zuma
Tooñ lëndëm la yomal xiyaam de.
Ñoo tay.
Bàyyi di far say doom ci tooñ.
Ñoom ñoo tay.
Say doom niñ nekkee ci dëkk bi du dëgg du
Lan moo tax moom doomam bu jigéen boobu nekk xale téew ko te mi nga ànd ak gune?
Ah waaw, mais Moustapha, gis nga nit bu ñëwee da nga koy accueillir bu dal.
Aw ma lu ma accueillir, moo tooñ. Moo tooñ te am na lu ma seet nag. Boo ma teewloon bu ma ko ndañee wala ay day toog.
Boobaa ñaari tooñ lay doon.
Na dem fu ko neex.
Te boobaa ci kaso bi.
Réew mi am na àtte, na dem fu ko Waaye dimbali ma waay yow.
Bàyyil dóore. Bàyyil gaaw a dóore.
Ku bàyyiwul tooñ kenn du la bàyyee dóor. Waaw. Waaw.
Anda.
Jaajëf waay.
Anda anda.
Sa face.
Génn na de.
Waaw, yow man mooy sa fii.
Génn na.
Nga réew. Mooy sa morom.
Yow mayel ñi jàmm nag. Lan la lu xew?
Daa am benn kër fu ñu bëgg mu wan ñu ko.
Benn kër.
Waaw.
Ndaayaan jox naa ko fii léegi 200 génn na de.
Waaw, naa yow seet naa am benn paa bu ñuy seet.
Paa ban la, lu mu def?
Paa bi booy bi saaga ñu doo ko mooy.
Baayam léegi la fi jóge. Baayam léegi la fi jóge.
Waaw.
Du da ngeen di dof dof.
Baayam léegi la fi jóge.
Dañ ko mooy dañ ko naroon dammatoo.
Très bien boy.
Dañ ko naroon dammatee.
Très bien, mooy booy bu jigéen bi ngeen naan.
Waaw, bu jigéen ko ndaw.
Dama ne ko dama lay noq noq sa papa.
Waaw, yaa tey.
Dama lay waxuñ duma bi nga duma booy bi ngay duma baay.
Yow mi yaa réew.
Ah yow lan moo tax nga xamadi yow? Lan moo tax nga indiscipliné?
Yow yaa gën a leew ba xam nga sa tund ba ne nga naan.
Jabaate may bëgg
Bu ma ci desee, bu ma ci desee ma toj sa lu bon léegi.
Doo ko def tous. Doo ko def dara dara, doo ko def fi nga toog.
Dem leen seeti Dem leen seeti bul ko xol bi da xolu kaw su la yor, xolu kaw su la yor, xolu kaw su xolu kaw su bu def lii, bu def lii, bu def lii, xolu kaw su la yor.
Doo ko def tous quoi. Sa maam nga Yow wuyu woo sax yow. Wuyu woo yow, yow wuyu woo yow.
Ñam na, ñam na, demal, ñam na, ñam na, dew leen.
Réew ba dof.
Nga jaay lay lëfal.
Yow ban.
Salaali Muhammad wala Ali Muhammad sa xajaa ma xajaa bu jaar ci kër jaar ci man mi di ndey taama yi wa bidig bidig tuñ jee tuñ sàkk jee tuñ salaamalu yàlla an sama téléphone man balaa nga koy yàqaale bàyyi woo booy rek sa jur nga jam nit ñi ni ngay benn daal yu amul mbakkoon. An sama daal, sama téléphone. Ah, sama téléphone yàqoo tay nga gën a dee yow. Sama téléphone foo ko def?
Wala boo ma laajee téléphone ma laaj ko ci sa noppi bàyyi ah.
Mos nga dem ngénte fekk xeex, mos nga dem ngénte fekk xeex. Dama la mooy sama téléphone na mu fekk ci biti ak a ñaaw ñaaw ba suur.
Yow lan la? Maa ngi gis yaa ngi ree rek ak di drapé, lu xew?
Danga maa neex.
Ah mais loolu day am des fois, ça arrive.
Yow moom ku ma neex nga moom.
Dëgg la kay.
Xam nga man nekk loolu bariwul lu may dal de, waaye yow moom ku ma neex nga.
Mais loolu day am.
Depuis nga fi ñëwee ba léegi moom boo ama rombe dama la koy recherche, xam nga day wax la ko nga yaakaar dara la.
Non, du ma yaakaar dara, mais loolu ça arrive, day am.
Ndeysaan.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Yaa ngi yëgee te kemb de.
Waaw, yii dama ko bëgg nag.
Ah, sa plat la. Non, merci beaucoup. Merci.
Seet naa ne jàng yu bari bëgguñu kemb.
Bañu ma ko sax de, mais ci moment bi ma fekk la rek.
Ah. Yaa ngi cool.
Cool waa, ça va.
Lépp naa.
Sant bu baax.
Man nag seen yére yi ni ma neexee yi yegg si wul nii.
Mbaadu.
Waaw, yi wane espace bi.
Waaw.
Dof yi daan solo xam ni ci dara nëbb seen lépp di saf nit ñi yéet ah. Waaye yow di wax dëgg yàlla. Ay waaye ma laaj la yow duma gis ku ñëw fii di la seet si, lu tax?
Ku ñëw fan di ma seet si?
Mooy comme góor ñi di dugg di la xool.
Non, man nekk ma ci yooyu.
Ah.
Bëgguma sax ñuy ñëw fii di ma xool, mais man daal li ma mënta comprendre mooy lan la. Parce que des fois damay bëgg sax ñuy ñëw di ma seet si et tout, mais du ma gis kenn.
Waaw, yow loolu moom yow yaay dàqe wala?
Non, dàqe pour lan? Man may jigéen mel ni ma war a mel.
Waaw.
Tollu naa tamit ci sëy.
Waaw.
Mais damaa gisul di dàqew ma sax de.
Gisoo ku ñëw seet?
Non, gisuma kenn. Noonu laa ko bëggee.
Si. Mais affaire yi jaaxal na ma de.
Man la gën a yéem, man mi koy dund.
Mais gars yi dese noonu doon réel de, ah réel.
Réel bi xanaa.
Waaw, réel.
Waaw, réel bi moom wax dëgg yàlla moo ko amoon dina baax de.
Ba nga réel.
Bu baax ku bañ réel. Góor kay dañ koy wax réel a tax.
Man sama ñetti maam yëpp, ñeent yëpp ay réel lañ.
Mbaadu.
Wallaay ñi dañoo nàmp réel.
Ana ñu ñoom?
Dañoo gaañu.
Dinañ gaañu, xam nga lu leen rey ñaaw.
Ah.
Dara, man yaa ngi ci jàmm.
Sa maam bu nekkee réel looy doon?
Réel ngay doon.
Réel baari kàlle nii nga.
Ok, yow bu ma déggee li ngay raam boobu ba léegi.
Ah.
Ak di ko waxtaan muy diig sa bopp moo tax ngay wax.
Ah.
Ma ne ba xam sa bopp moo tax ngay wax.
Non, waaw.
Laajte nga ma avant ngay ñëw di toog fii di wax ak man, man enfant bee préparé bii. Dama ne ba xam laajte nga ma.
Non, xaw laajte wu ma la.
Laajte woo ko kay, ndax boo ko laajte woon doo egsi ci man. Yow xam nga sa bopp. Xam bopp bi taxul may wax de, ba xam yow ci boppam xam nga sa bopp, maanaam ba xam nit nga sa bopp ci kaw ba ci suuf.
Waaw, am naa
Ku ma fekk may génn ak yow lan la may wax, sa kanam gi di ball bër.
Waaw, xale laa damay niin de. Loolu ñu bëri ba ko yàq. Duñ ko duñ naan ne jantal la.
Lijjantiwuma li ngay wax ni sa nopp yi ginnaaw yi wër a kaname nga taxaw naan man réel gentleman. Réel dëggantaan xam nga lan lay def.
Waaw.
Xam naa ne amoo njëgu pat ndax sa bitig bii benn du teg benn ñebbe.
Waaw, day wàcc mais day yéegaat de.
Loolu sama yoon nekku ci. Li nga jot a jaay, boo ci jëndee pat mu jeex.
Waaw.
Mais jëndal soccu, jéem a soccu sa bëñ yi di am bër.
Yow yii Yeex yi. Say bëñ daa weex de.
Loolu li say bëñ a weex.
Waaw.
Yow doo seetu xanaa?
Ay kay.
Yow xam nga sa bopp kan ku man ku ma fekk man ma war a mën a génn ak yow lan la may wax man.
Yow
Man quoi. Nga xool ma ci kaw ba ci suuf, man ku ma fekk may génn ak yow lan la may wax?
Waa léegi man quoi, man mii tamit man quoi. Man quoi, man léegi ku ma fekk may génn lu muy wax? L'amour est belle.
Kon lan moo tax nga war a mën a toog fii di ma proposer sa bopp?
Mais parce que dama laa nopp. Man amour laa sentir wax la ko de.
Dëgg yàlla ku ma fekk fi may wax ak yow man la yedd.
Wala.
Eh, teggi sa yow sa immeuble bi nga ma teg pour lan la? Sa loxo yii mooy immeuble bi ndax yoroo loxoy nit. Sa lii nga xam ne suur na nag bu ma ko tegaat de. Yow xamoo sa bopp. Sa nopp yi di mel ni wii fi mu naan maag yow ñu génn.
Mais boy bi lii boo takkee kenn du ko fi seet. Hii, kii de ngénteem ay raag la woon te ndey kala na. Boy bi naqar na deret de. Naa ma ko ma daal xulli ma bëri. Boy, est-ce que indisposé wul dañuy naqari deret de.
Jàmm te rek leen, nee naa leen jàmm ngeen fi fekk. Ganu Ndar yi ñii de dañoo xaw a sikk.
Gan yomb naa muñal ey, ganu Ndar. Gan yomb naa muñal ey, ganu Ndar yi ñi de yomb nañ muñal. Ganu Ndar yi, gan yomb naa muñal.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.